Yéen ñëpp na ngeen ko def. Ku ko defu rek, Yàlla nga dog ci tarixa bi ci barke Baay.
Muñ naa ko muñ, waaye lu ëpp tuuru, baleen ma rek ma del siwaat di jóoru. Lan la fi Gànna wax ba tax ngeen jàpp mer bay dugg ci groupe tanaa kii nan ko lor? Gànna waxul lu bon, tuddul seenub sëriñ, Bàmba la wax, seen xoli ñuul ci ni këriñ. Waat naa ni yéen a bon baraw ay yéefar, saa yéen tuddee Seex Bàmba ngeen am naqar. Tariixa yépp a wax xar baaxi kañu gëm, murid yi maase bég ci lool, ku ne gërëm. Ñu xëy ni Bàmba aaye, ngeen ni du fi am, mbaa ku ko waxtaane ñu yàq ab deram. At yee wayoon murid yi ñoo daa jëkk a def seen émission, ngeen di ca mer ba nar a dof. Boo leen di kaan nekkee fa gaar waale ak di fa tontante, ñu koy muñaale. Ren ku ne def sab émission, wax la la neex, du fal sa mbër, kaweel ko, wax ca moom bëggeex. Ñu woolu Gànna, Gànna wax na tudd leen te taasu leen, téewul ñu jàppal ko ca een. Te bu ko neexoon wax yi ngeen fa wax ba dem, mu di ca tontu, waaye moom amul jotam. Bàmba la waxtaane aku njabootam, ngeen di ca mer, ku ne di waddal yuutam. Moom bu waxoon sax wax ju ñaaw ci seen njiit, maay jëkk a weddi saal amul lu muy tiit. Waaye waxul lu ñaaw, tuddul seenub sëriñ, Bàmba la wax, ngeen mer di funki ni fëriñ. Gis naa fi sax ñu jënd seen connexion di saaga rek ngir yàq suñu émission. Ñee nga Facebook ca direct bay wax ay wax yu ñaaw yu mën yëngal ay gox. Ñee nga YouTube di commenté saaga yu ñaaw a ñaaw, mel ni ku fàtte deega. Saa yuñ tuddee Seex Bàmba rek ci pénc mi, ngeen di ca mer, mel ni ku jënd réew mi. Ngir bërki démb laa fi jokkoo ak Ablaay, ñu naa ko Ablaay Bisri mii di saawaay. Mu ni ma Saaliw, lu ne laa fi dégg ci wax yu ñaaw, teewul ma muñ ñi dégg. Moom ba mu demee télé Bugaan bay waxtaan, waxtaan wu neex, murid yi bég di kontaan. Ndekete yoo saagaaya ñoom mer nañ ca lool ba di ko saaga ak seen xol yu bonte ñuul. Am na ci sax ñu mer ba woo ko téléphone di ko tëkkoog di saaga, ñii ñoo mën a fen. Gis naa fi sax ay nit yu ubbi seen groupe ngir da ci saaga yoon wi ak di leen xalab. Moo tax ñu gis tey waaju bon ji joxe dog ci ab groupe naa Gànna daal lañ bëgg a dog. Nit ñi di yor kurus di jaamu Yàlla, ngeen yor ko ngir yàqaate, ñàkk fulla. Yaa ni ñu wérdal Gànna yaa muntaqimu, Yàlla nga dee ci lakk yow ba xoyomu. Yaa ni ñu wérdal Gànna yaa muntaqimu, Yàlla nga dee ci lakk yow ba xoyomu. Nga ne ñu wérdal ko allahuma damir, Yàlla nga xiif booy faatu deewaaleeg mar. Su mara dan naaxu ga ak ñoom tabbat, Yàlla na doon posen bu gumbal say bët. Billaahi wallaahi, danoo sonn ci yéen ngir yéen ku wax ci Bàmba rek ngeen def ko noonu. Man mi di wax rek, lu na lañ may tàbbal ci sama Facebook, lu ma wax ñu sikkal. Gis naa fi nit yoo xam ni bañ nañu ma lool, te ni ma mel ci yoon moo tax duñ ma xool. Am na ci sax ñoo xam ni duñ ma nuyu, te fuñ ma romb di ma jaay ak wëyu. Am na ñu bañ sëriñ bi ak gaayam yi, noonoo ko lool baraw bañu tubaab bi. Bis ba na ñuy wax wax yu ñaaw ci sëñ bi ak gaay yi sëñ bi bëgg a tuur suñu añ bi. Ñii ngi naa seen sëñ bi dellusiwaatul, géej ga la des, te boo waxee ñu xóotal. Ñeneen ñi naa seen sëñ bi nekkul Tuubaa, njaareem këram fa lañ ko denc boobaa. Am ci ñu naa yéen jinne ngeen def wéttal ngir ka demoon Gabon la des ñëwaatul. Ñeneen ñi naa yéen seen sëriñ sax daana way tubaab bi ak seen soxna ñoom ñu daa ko may. Xoolal ni bokkaale rëye, te bés bu ne ngeen ni dañu bokkaale, wax ngeen ko fu ne. Te nag jumaa ji gën a rëy ci Sénégal Tuubaa la ne, ñoo ko liggéey ci sun xalaal. Jumaa ji gën a rëy ci biir Ndakaaru ñoo ko liggéey, ubbi ko ñëpp yi waaru. Dëkkub murit boo dugg am na jàkka mbaa boog jumaa ci ñoo ko fonki ràkka. Seen diine yéen def ngeen ko diine wax waxe, nun nag nu dëkkee jëf di sàkku ak texe. Bis ñi ki tey dootuma may yi wax yu ñaaw ku koy jëmee ci yooni maase leen ni waaw. Ku ko defar jàppal ni naa la saaga, te boo fayoo ma dóor la samp jaaga. Ku ko defar jàppal ni naa la saaga, te boo fayoo ma dóor la samp jaaga. Sëñ Saalihu Géey Badar.